Waa xam nga tey Madiambal dafa génn wax li muy wax, du dëgg.
Waaw.
Léegi Madiambal li mu wax noonu ci heure bi mu ko wax ak fi mu ko waxee, est-ce que wax boobu lan moo tax moom mu wax ko Madiambal? Wax yi muy wax laa wax. Lu tax mu wax ko heure bii?
Lu tax? Lu tax?
Ma ne xam nga Madiambal dafa nekk ci biir réew mi, nekk fi élection yi fekk ko fi ba pouvoir bi mu àndaloon ñàkk, ba mu jóge fi ba dem ba France toog ba tey justice woo ko ñëwul wuy si, am njabootam gum fi bàyyi ñu téye leen, mu dem ba France di wax wax yi muy wax.
Waaw. Waaw.
Léegi dama ne Madiambal wax ji mu yëkkati lan moo tax mu koy wax?
La moo tax mu koy wax pour yow?
Xam nga tey Madiambal wax kenn mënu koo tere wala, mais wax bi muy wax nii moom bu dafa mel ni ku amatul Sénégal kër ak ku fi yaakaaratul dara.
Déedéet.
Ma ne xam nga tey Madiambal nee na dafa bokkoon ci ñu yor puso di ñaw pour Sénégal baax.
Waaw, nee na ba léegi nag ci la nekk nii. Moo tax nee na bu sañ am na nu mu ko doon doxalee mën ne taal nee na.
Non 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 non, bokkul, bokkul de.
Ah, kon nekkatu ci.
Non, dama ne tey su ma doon jàpp man di la ko nattal moom Madiambal, pour man almet la yor bëgg a taal.
Waaw. Ah, kon moom li mu wax bokkut ak li muy def kon fi mu ne.
Non, dama ne nguuru Macky Sall ba mu fi nekkee am na lu mu ci xam lu mën a taal, ndax waxoon na lu toll nii ci nguur googu. Léegi lan moo tax mu bëgg koo wax ci nguur gi?
Kon taalkat la nga bëgg a jàpp.
Parce que olof day wax ni borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm.
Du wax jàmm.
Moom defe naa ni da jàppe ko ku ñu mbéj mu bëgg a fayu mbéj mi, parce que le fait que mu indi influence bu toll ni nee na am na loo xam ne bu ko waxoon tey réew mi tàkk. Am na lu ma teg ci table président boo xam ne bu ñu ko gisoon tey Ousmane Sonko warta doxantoog yooyu, du loolu la wax.
Waaw.
Waa léegi moom lu tax moom mu daw?
Génn réew mi.
Waaw.
Ah, nee na day bañ ñu sacrifier ko parce que
Déedéet, xam nga moom ma wax la dara, ñaata moroomam ñoo bokk APR yoon woo leen ñu bàyyi leen ñu dem ñibbi.
bari na.
Waa léegi tey lu tax moom ñooñu gore dem wuy ji moom mu daw? Xoola man laa wax de, du ma justice, mais tey su ma la woowoon nga daw rek liñ la teg yépp pour man dëgg la. Te ba pare ñun biñ ko xoolee mu daw kenn waratul woon déglu waxam lu dul ne ko jàmbaar li ñu yoral kaay kaay jox ñu ko.
Présomption de culpabilité la tubaab di wax loolu.
Dama ne tey man mii tey mi yoral nguur gi dara, nguur gi du ma woo may daw. Pourtant moom ay ñoom Pape Malick Ndour ñoom ñëpp ñu ngi fi, ay Farba Ngom ñoom ñëpp ñu ngi fi, tey ay kii naka frère Macky Sall Mansour Faye ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Mansour Faye.
Léegi moom lan moo ko tax a daw di wax li muy wax? Xam nga Madiambal dafa am lu mu seqoon ak réew mi, dem ba seqatu koog réew mi, xam nga ko.
Muy lan?
Mooy ni wàllum journaliste moom lañ ko xamee, te ci loolu la ko état jàngal. Ki ba pare état da doon génne ci xaalisu état pour fayal ko moom pour mu porter drapeau wu journaliste. Tey ban drapeau la porter? Chefu parti.
Moom Madiambal c'est un politicien kon.
Chefu parti la. Wa fu mu toll nii lu daaneel Pastef lay wut. Am na wala amut?
Day politique kon.
Wax ji muy wax lu daaneel Pastef lay wut. Ba tey day politique comme politique yi ñu doon def.
Day politique.
Te ba pare tey xoola léeg-léeg mu dugg ci live yoo xam ne moom mooy sàkku pour dugg ci live bi, lu ko tee dem nelaw yi bàyyi live yi.
Ah, kon day dugg ci ay live di.
Bërki démb am na live bu mu nekk toog fa jël fa temps te mënoon a dem nelaw yi mbaa mu naafile ji.
Loolu gars yi naan sëñ bi demal naaf la juguddi gi.
Waaw, léegi dama lay wax benn affaire. Xam nga tey Madiambal, est-ce que xam nga lépp lu mu wax dëgg la?
Ah.
Wa nee ma waaw rek, neel waaw ba pare. Léegi ñun nañ jàpp ni li muy wax dëgg la.
Waaw. Waaw.
Waa léegi balaa ñuy dëggal loolu na ñëw wuy si ba pare. Loolu lépp nee ko waaw, mais mu ñëw wuy si pour moom affaire am ba pare.
Ah, nee na bu ñëwee kat yëf yi mën naa kii ci moom di.
Non, déedéet. Xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waaw.
Barki démb Sonko lan la doon kaas?
Nu mu doon kaas?
Nee na day boole ay nit ba pare ñooñu ñu bàyyi leen ñu dem ñibbi. Du loolu la wax.
Waxul lool.
Waaw.
Day boole ay nit ba pare ñu bàyyi ñooñu ñu dem ñibbi, moo ko jaaxal, n'est-ce pas?
Waaw.
Waa léegi kon moom lan lay ragal? Ba pare Sonko bi muy wax ni moom la amal affaire, ndax Sonko mooy jàppaate? Sonko bu doon jàppaate, keroog bi mu taxawee ci meeting bi, li mu wax ni moo ko naqari yépp, kon du Sonko mooy jàppaate. Gis nga Madiambal nee ko moom moo jàmbal ñépp.
Ba nii mooy jàmb kon.
Madiambal moo jàmbal ñépp. Adji Sarr mu ne moo ko génnee. Loo wax Madiambal ni moo ko def. Léegi Madiambal ñu jàmbal ko mu daw jàmb gi. Mun naa ne xoola, amul opposition, amul pouvoir. Tey jii sa nguuru réew, xoola, man maa ngi doog a xam ni Karim Wade jàmbaar la, parce que fa mu nekkoon bu ko neexoon bañ a ñëw, mais dafa ñëw wuy si ba pare ñu teg ko liñ koy teg ba pare mu ne muut ba mu mat mu dem yoonam.
Waaw, moom biñ koy topp ci yoon nekkuloon ci réew mi, mais dafa wuy si, dafa ñëw.
Dafa wuy si. Léegi Madiambal mii dañ koo woore mu ne tir daw te jaarul sax si yoon. Ba pare dem ba France bëgg ñoo rey ak wax ju bari ak ay laay ay li ma xam Sonko mii warta ànd ak Jamaay, warta ànd ak lii, warta ànd ak laa. Ma wala dara, est-ce que xam nga Pastef bi muy ñëw Yàlla daf leen a defal seen liggéey ci seen poos.
Muy
Pastef yëpp saa boo lambee seen poos di nga fa fekk seen xoola li nga fa fekk lu ñu war a def. Dama ne képp ku bokk Pastef foo ko gisee lambal poos bi di nga fa fekk li nga xam ni ñoom dañoo indaale seen liggéey. Lan mooy seen liggéey?
Lu seen liggéey?
83 personnes ñoo dee.
Li Sonko war a def le 28 ci Grand Théâtre.
Du liggéey. Non, dama ni ndax loolu du lijjanti ko, du liggéey. Est-ce que xam nga chroniqueurs yi ñoo guddal wax ji? Xam nga loolu ñiy wër télé yi nii di ŋaaw ŋaaw yi.
Ci naka?
Xam nga la dañuy gis kii Pape Ousmane, mu tudd Pape Ousmane, ñu naan ko Ouz, bañ a wax wax ji. Tey xoola ñu wax wax ji, ñu wax ko nii. Ma wax wax ji nii.
Waxal wax ji.
Nañ lijjanti ñi dee.
Benn, waaw.
Nañ lijjanti ñi jël alalu réew mi.
Ñaar.
Lii bu ko Pastef jàllee, ban liggéey lay liggéeyati fii?
Ah, loolooy mandat.
Ku toog ne day jubóole, kuy jubóole nit ñi. Waaw, boo jubóolee ba pare sàcc jeeg ñenn ñi ñu war a régler yépp raaxaloo ci yow, loo fi def?
Loolu de du juboo moom, day gën a indi fitna.
Ah.
Loolu day yëkkati fitna di.
Ah.
Nga bàyyi sàcc muy dox nii.
Non, déggoo ma, xam nga tey dañoo xeex ba jële fi nit. Bi ñuy xeex xeex bi ñu doon rey ñoom François Mancabou, keneen ki Gilbert Sambou, xam nga Didier Badji, ñi nga xam ne dañ cee damm, ñii ñàkk seen liggéey, ñii nangam nangam.
Fulbert Sambou, Didier Badji.
Waa léegi dama lay wax ma ne léegi ñu jubóole bàyyi noonu ñooñu ah.
Ah, ñooñu boo leen bàyyi noonu seen askan duñ bàyyi noonu.
Non, déglu ma fii bu baax. Ki ne day jubóole nit ñi, nañ jubóo.
Waaw, léegi buñ jubooyee bàyyi ñee loolu.
Waa léegi nee ko moom ndax day bàyyi lool.
Déet, bàyyi loolu moom xanaa ki ci ñàkk doomam du bàyyi noonu.
Ah. Non, déggoo ma tey, xanaa yow man waaxu gi ma waaxu ba ñëw fii def émission, su ma paraatee nan laay def? Nee ma waaxu dellu.
Waaxu ñibbi.
Xoola, saa booy dem di wuti yoon, di wuti dara, saa boo demee ba jot ko di nga dellu fa nga jóge ne leen jot naa ci.
Waaw waaw.
Mais boo demee ba fi nga jóge delluwoo fi nga jóge ne jot naa ci li ma doon wut. Lool bu ku ne day jubóole lool la nar. Ma ni Sonko bu ne nañ àtte ñi fi nekk comme li ñu waxoon askan bi, ñu lijjanti leen ba pare doo ko def, parce que suñu liggéey la bokk. Yow nga ñëw ni jaru ko, nañ leen jubóole. Moom mooy kër ga nga jóge ba dem am nguur, dangaa dem rek dëkk pale, ñoom xamuñu yaa ngi pale wala déet. Est-ce que xam nga yëguñu ne mi ngi pale? Ah, waxin la.
Yëguñu ko. Waaw.
Boo jubóolee ñun yëguñu ni yaa ngi pale de. Léegi lu tay nga dellu si fa nga jógee nga ne leen jot naa ci affaire bi. Léegi ñan ñoo la wër, ñan ngay waxtaanal, ñan ñoo lay diggal? Léegi équipe bi nga àndaloon tey jii ci ngoon bi Sénégal di football, ñan ñoo doon dugal?
Joueurs yi doon dugal. Joueurs yi, ah, Sadio Mané,
Ah, ñoom Sadio Mané. Waxal ma beneen booy bi naka la tudd?
Nicolas Jackson.
Ibrahima Mbaye ak ki ko Nicolas Jackson
Nicolas Jackson. Waa ñoom Nicolas bi ñuy dugal, ana ñoom Kalidou?
ña nga woon ca terrain ba de.
Kii nag dañoo jekki-jekki Sadio Mané dong ak Nicolas Jackson. Ak Nicolas Jackson. Sadio Mané départ fee ne day juboole gaay yi, xamatul ñoom kii, ñoom naka ñoom Kalidou Koulibaly, nee na xamatu leen de, te bal bi jaar ci ñoo ñëpp.
Mu fàtte ne ñoom ñoo ko jox bal bi.
Am na wala amul? Mais dama ne bi ñuy ñëw di xeex équipe lañ dëkk, daxoo ci football kenn wala ñu la fa gën a mën a football sax ña nga fa. Yaa ngi dégg?
Ñu jox la bal bi, waaw.
Mais tey bu ñu àndoon man ak yow di dem, bu ñu àndoon Aline man ak yow ak mbooloo, xoola ñun ñëpp xarit lañ, mais guddi bu guddi jotee ku nekk tëddi sa néeg. Mais tey bu ñu àndoon tey ñun ñaar tuddante doom man ak yow, léegi bu ma demee ba yor dara war kaa jox kan nga koy jox?
Waaw waaw. Bu doon yow koo koy jox?
Ki nga tuddanteel doom.
Très normal.
Ah ah waaw, léegi nag kon léegi dañuy wax ni ndax doom ji waxa rek.
Waaw, moo normal de. Waaw. Ko tuddee doom ba pare tuddee yaayam.
Non, man kay damay misaal rek.
Waaw, da ngay misaal, mais man maa indi lu lay gën a réconforter.
Comprendre nga lim la wax? Waa léegi moom ngay moom léegi moom ngay gën a wóolu.
Waaw.
Léegi bu ma la tegee ba pare nga léegi bu ñu wax bu dee da ngaa jubóole rek tur yi yëpp sànni nga leen. Ma ni nañ biñ demee pale, xam nga ñu ngi pale, il faut ñu àndaan nag dellu fañ jóge pour wan gaa yi ne leen yegg nañ pale. Mooy 83 personnes yi nekk ci suuf, il faut ñu lijjanti seeni mbir, mooy wane fi ñu jóge ñu ne leen yegg nañ. Ñooñu tamit ñooy xam ñu loolu mooy tax ñu xam ne ñun yegg nañ pale. Ñooñu yëgaguñ ni ñu ngi pale de.
Ba léegi nii
Ba li fuñ koy yëgee ate woo leen, lijjanti woo leen, da nga leen wax li xew.
ndax lijjantiwuñ leen, kenn xamut li xew. Ñaari atu Yàlla.
Waxal rek, lii laa lay wax. Xam nga dafa am ay coow yoo xam ni dafa am lu koy waral. Li koy waral, au lieu que ñu waxtaan si, day am ñoo xam ni dañuy am seen kos bu xëm sol ko plateau plateau ñu dem fa di jaay aay. Xoola loo aay aay munoo xoola dëgg wax ko rek mooy aay.
Kos bu xam.
Dëggay aay aay aay.
Kos bu xam.
Mais yow da ngay fekk dëgg ngay jéem a génnee benn technique nee nga boo koy jaarale nee ngaay pour li jël lëjal dëgg, lëjal dëgg. Xoola parce que buñ bàyyee li ma la wax nii, dëgg mooy xëy kar leen ñoom ñëpp taxaw ci seen kanam.
D'accord.
Lii dafa leer ba pare Aline, amoo dara looy lijjanti. Parce que tey ma wax la dara, boo toogoon jubóole ba pare, est-ce que xam nga di nga gént gaa yooyu?
Waaw. Waaw. Ñu ñëw taxaw sa kanam.
Waaw, na loolu kii film nigérien boobu te mu tey la woon kii bi jabar ji, te jabar ji gàddu jabar gàddu doom ji naan ko maay bolot sama deret, yor doom ji fu mu tëdd di gént doom.
Waaw. Waaw waaw.
Waaye moytul gént gaa yi.
Waaw, doom ji di ko feeñu.
Waa yow Aline, yow tamit comprendre li mu la wax.
Aline.
Looy xalaat ci waxu Madiambal Diagne?
Waaw, mais man ni ma ko jàppee rek mooy tous contre Sonko.
Ñoom ñëpp ci benn nit.
Waaw. Waaw, tous ñoom ñëpp dañoo waaw.
Mais bala ngaa yeggale, baal ma, dangaa interpeller léegi docteur Diallo.
Waaw.
Nee na waxal Pape Ousmane bientôt dinañu dem France def fa loolu.
Waaw. Waaw. Waaw, il faut ñu def loolu, ah, parce que biir yi fees na.
Waaw, nee na ni nga lekkee nii ba suur.
Biir yi fees na te
Nee na bientôt.
waaw, boo xoolee biir bi sax xam ni biir bi fees na. Instant bi dama lekk ba suur te bëgguma dem fenn, Paris rek laa koy defee, moom xam na.
Waaw, nee na nga réserver ko. Waaw, réserver ko. Nee na di bientôt Paris nga def fa loolu.
Waaw. Allah jarama, a jarama.
Gërëm toog aja.
Diallo Jeeri mi weltima no fewi, yo Allah ɓeydu an ka moƴƴo.
Allez-y.
Mais nag namm naa la docteur, namm naa ko trop, moom namm naa ko. Xam nga man ma janoog docteur muy wax rek, ma koy xool muy wax rek, ça me fait énormément plaisir.
Allez, allez-y.
Waaw, en tout cas maa ngi koy béggee Aline.
Waaw.
Dafa nekk loo xamante ni ñëpp contre sama turandoo Ousmane Sonko.
Tous contre Sonko.
Waaw, tous et toutes, parce que Sonko ni ko góor ñi di toppee di ko xalab ay flèche, noonu la yenn jigéen yi it si télé yi ngay gis ñu koy xalabee ay flèche. Moom mooy pouvoir, waaye opposant yëpp moom lañ topp. Jomaay doo dégg mukk kenn wax ko lii.
Waaw, fi ne kay Jomaay la ñuy snobé.
El Malick doo dégg mukk kenn wax ko dara. Guy Marius Sagna bi nga xamante ni moo dàqoon kaas, ay daam Mbodj, ñoo ñëpp déggoo leen. Sonko rek, Sonko rek, Sonko rek. Man wax dëgg Yàlla, je le dis haut et fort, man je suis pas Pastef, man du ma Pastef, mais des fois damay toog may xool Sonko, dama koy yërëm, dama koy yërëm de, dama naan lii lu ko jar. Dama naan non, man dama naan man bu doon man la ma xam ko ñu nekk ay xel, dama koy woo ma ne ko copain, bàyyil nga dem liggéey sa liggéey te nga bàyyi réew mi, parce que ñii aussi.